Yéen bokki taalibe, yéen bokki jullit, waa kër Baye Sëñ Diaw, ñoo ngi leen sant bu baax te di leen gërëm, dina xamal ñun ñoo ngi fii ci Xelkom, waaw, ci ndigalul sëñ bi. Waaw, Cheikh Moustapha moo ñu yebal fii, sëñ sant sëñ Cheikh Diaw ne ñu ñëw góob fii tool sëñ Sidi fii ci Xelkom. Kon ñoo ngi fii ci Xelkom ci ndigal li, waaw, di ñaan ak sëñ Cheikh Diaw Yàlla sama borom ba dolli ko kattan, dolli ko wér ci barke Sëñ Tuubaa, mu yàgg jiite liggéey bi ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha al Karim. Lii nag moom day daa doon liggéey bu am solo, bu am solo boo xam ne ñun war nañ cee góorgóorlu baax a baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam de moom, waa kër Cheikh Mansour moom naka jekk di leen a yàgg a tagg ci liggéey. Waaw, na ma saa yu ma saa am lu muy liggéeylu rek Cheikh Mansour ñoo lay woo mu ñëw ci liggéey, jox ko liggéey boobu. Lépp loo xam ne nag moom wax ne nag maam Cheikh Mansour nag moom dafa wax ne moom daal Sëñ Tuubaa moom lu ko ci waay naxee rek nee na loolu ànd na ci. Ba tax am na benn bis sax sëñ bi joxe ndigal, kooku nag di werante ba xam ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax wala waxu ko. Waaye ba Sëñ Tuubaa déggee loolu dafa daal di wax ne ah ko bu kon du Mansour, bu doon Mansour de moom lépp li ko naxee ci man rek nee na moom jar na ko ko. Te Sëñ Tuubaa nag moom moo yor lépp, moo yor mbiri àdduna ak yor mbiri àllaaxira. Kon kooku lu ko waay defal sa bopp nga ko defal. Dañ góorgóorlu baax ci liggéey bi, nga xam ne Sëñ Tuubaa moom dafa mel ne moom la ñu liggéeyal, waaye liggéeyaluñ ko suñu bopp la ñu liggéeyal, ndax Sëñ Tuubaa lu ko waay defal dala koy fay dong. Kon nag képp koo xam ne ndigal rek nga bëgg ak texe àddina ak àllaaxira ñor na la, nga xam ne texe rek nga bëgg àddina àllaaxira, bay boobu moom liggéey bi nga góorgóorlu ci fas ci lépp li nga bëgg, te xam ne liggéey bi ci la lépp nekk, ndax Sëñ Tuubaa moom ne moom liggéey rek ci lañ jëriñoo ci moom. Waaw, Sëñ Tuubaa liggéey rek ci lañ jëriñoo ci moom. Kon nag neen góorgóorlu baax, fas yéene lépp luñ bëgg àddina àllaaxira nu am ko fii ci liggéey bii mu tey, te góorgóorlu baax ni ñu ko waxoon sax léegi, ndax dañuy wax ne léegi ndigal de bu xasee ba jib moom na nga jàpp ne yow ndigal li mooy su mujjug ndigal, nga góorgóorlu ci baax a baax a baax, ndax xamu da nga fekk déwénam déet. Te liggéey Sëñ Tuubaa kat moom moom kenn wuru caa tay, kenn wuru caa yokkat. Kon nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax te xam suñu bopp rek leen defal. Maam Cheikh Ibra Fall nag defe naa daa mas a bis ñuy liggéey booba sax xam naa ne li ko des ci àdduna bëri, ci ay fan bëri, waaye du moom yàgg moom nett la bu yàgg bu siiw la. Wax bi ñu liggéey ba ak si ndula raay bi dafa ñëw fekk ñuy liggéey, mu daal di fekk di gis ñu liggéey ne ah doom yéen seen pënd bi fa nga fanaan ni gën a sori. Ah daal di ne léegi aal ma peel bi, jox ko peel bi, mu tibb ñetti peel, tibb ñetti peel, daal di tibb ñetti peel, daal di sànni, daal ne waaw mu ngi noonu, mbaa gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw Fall gis na la koy Fall, mu ne ah may de gis naa leen. Waaw, nee na bu ëllëgee nag na ngeen seede na man mi ñëwoon naa ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu leen wax, bu ëllëgee na ngeen ma seede ne ñëwoon naa ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon liggéey Sëñ Tuubaa moom ñëw ci moom lu am solo la. Kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax, lépp luñ ci mën na ko def ba def ci luñ mënut, te xam ne suñu bopp rek la ñuy defal àddina àllaaxira. Kuy defal sa bopp nag waroo tay, waroo yokkat. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu baax, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla sama borom yokk xéwal yi, Yokk wér ak wërsëg, yàgg gën noo Sëñ Tuubaa yàgg noo liggéeyal, ñu yàgg koo liggéeyal, ndax loolu rek mooy li ñu jël àdduna àllaaxira. Jërë ngeen jëf, leen sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yàlla na sax borom yokk seen xéwal, yokk fan, yokk wér ak wërsëg yi, te yàggal taxawaay ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Jërëjëf. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fii ci Kër Baay Sëñ Diaw Mansour, ci njiital Serigne Cheikh Diaw Mansour. Ñuy nuyu mbooleem jullit yi, mbooleem taalibe yi nekk ci liggéey bi nga xam ne sëñ Moustapha Mohamed moom la ko Serigne Sidim Sëñ Abdou Lahad di góobloo fii ci Daaru Salaam Bokki Barga. Waa Kër Baay Sëñ Diaw Mansour yëpp nag ñëw ñu nekk fii ci liggéey bi ci ndigalal Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Bu defee nag noonu ñu ko waxee woon rek, ñëw nañ ci liggéey bi, tàmbali liggéey. Wax naa ko léegi bi ñuy tàmbali liggéey bi, nee naa ki nga xam ne da ngaa dikk jox ko sa bopp, mu womat la, di la womat ba ci liggéey Sëñ Tuubaa, ne la liggéey Sëñ Tuubaa baa ngi nii, kooku moom wàccoo na ak yow. Léegi yow nga des, yow yaa des fas yéene liggéey nag lu la jëriñoo, loo jëriñoo. Ndax kat mag ñi ci seen bopp, kenn koo ci wax dañ naan la lam liggéeyal Sëñ Tuubaa, lam liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ginnaaw nag lam liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ lay wax, te indil nañ la ba ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon nag bu boobaa léegi ka lay liggéeyloo moom loolu wàcc na. Léegi kon ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu góorgóorlu ci bu baax, kenn ku ne xam ne boppam rek lay jëfal. Ñi def li ñuy liggéey, ñu koy liggéey rek ngir Yàlla subhaanahu tabaaraka wa taala, ngir jaamoo ci Yàlla, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di ñaan suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala mu nangul ñu ko te yokk fan wi ak man gi ak kàttan gi, wér gi, wërsëg bi. Wax dëgg Yàlla, murid yi tim jàmbaar la, ndax man wootee ñëpp a daal di ñëw ci saase, ndax ci suba lañ ñëw, te biñ njëkkee àll liñ fi góob ci àll kenn xamul nu mu toll. Fi mu toll nii moom mi ngi dox bu baax a baax a baax. Xam naa li ciy des bu soobee Yàlla bu subaa moom, bu soobee Yàlla dana sori lool. Kon nag ñu ngi sant ñëpp bu ko defee te di leen gërëm, di leen xamal ne daal moom nii Baye Sëñ Diaw jàngale woon liggéey ci loolee rek ca lañ nekk, te ci loolu ca lañ fas yéene nekk, muy fuñ toll ni ñuy liggéey rek di def rek te Yàlla tax. Bu ko defee góorgóorlu baax, ku ko def rek Yàlla dana la fay. Daan wax naan man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku def lu baax def lu ko kenn, boppam dong la koy defal. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax te yeesluwaat, te gën a góorgóorluwaat, gën a takku, gën a nangoo liggéey, te gën a nangoo maanu, gën a nangoo jaamu Yàlla. Yàlla nañ suñu borom xiir te tax te saxal ñu ci bi barakatu Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
كان يؤتي لو القمر يرى وراء وأمام وإنه كان تنام وقلبه لم ينام.
المرسلة كلا سبيل تسمي نائل بيت الغرام لكي يسير سلينا مزلاج من الغنى للجليل المعصم والله جل فعلا في الجيش ما فعل بالجاه وجعل كيدهم في اليم فالكل من ذوي البدن ما تبي أزاي الأجل جلب رب البشر كاللقام للنعيم. ومن ما ساقه المهتدى صلى عليه المنادى بسفي تفهمي في الأسباط قوما به قد سترى ما كسلام والكافرون من غدا وزال ما يخاف ومن